Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Club Brugge dañ koo sàcc match bi mu doon joué diggante mi ak Barcelone ci Ligue des Champions ba, sàcc nañu ko ndax am na victoire. Du samay kàddu, Van Basten moo ko wax, nee na match bi 4-3 la, ndax kat bit bi nga xam ne bañal nañu ko Bruges fin wu match bi, da nga xam ne kooku nga xam ne mooy Szczesny moom la ñuy jàpp ne dafa am faute boo xam ne dégg nga maam attaquant bi dal na koy def ci moom. Van Basten nee na amul faute, ndax ki nga xam ne mooy Szczesny moo doxalee noonu rek, maanaam nirole mbir mi mu niroog faute, mais dara amu fa. Bit bu leer naññi la, dañoo sàcc ñi nga xamante ni ñoo di waa Bruges. Voilà, loolu la dal di jàngatee mbir mi. Kon mu ngi noonu. Waaye nag résultat match ba moom 3 partout la, ndax arbitre bi dafa mujjee bañ bin boobu nga xamante ne moom la Van Basten di wax ne waroon nañ ko accordé. Voilà, kon moo ngi noonu, 3 partout diggante Barcelone ak Bruges. Match la woon bu neexoon nag, ndax jàppoon nañu ne xëy na Barça ko ëpp doole. Xam ngeen équipe boo xam ne dañoo jàpp ne moo la mën, boo ko jiitoo wala nga mel ni ku ko bëgg a dóor, match ba dafay neex, ndax moom it dafay génnee dooleem, génne bépp arme bu mu am pour jël ndam li. Léegi nag kon tey ji Barça def na ko, mais sottiwul, dañoo mujjee niil 3 partout. Match boobale nag, ki nga xam ne moom la ñu wax Tere Soldi moo njëkk a dugal ci match boobule ci juróomeeli simili. Xam nga bit bi dafa teel a dugg, juróom jàpp juróom benneeli simili daal ci la ñooy di Bruges dal di dugal. 3 simili rek lañ ci teg, kooku de Ferran Torres dal di ñëw égaliser. Bi mu égaliser 17e minute, voilà, kooku nga xam ne moom la ñuy wax Forbes dal di ñëw dugal. Moom Carlos Forbes moom nga xam ne amal na doublé sax, ñaari bal la dugal, benn noir la ni. Wala ab gaucher bu xarañ sax te mën a football moo dugal ñaari bal pour ñooñu di waa Bruges. Bu dee côté Barça, Yamal dugal na ak beneen but contre son camp, voilà, boo xam ne ñooñu di waa Bruges dugal nañ ko seen bopp gannaaw bi nga xamee ne Lamine Yamal dafa cib bool bi, voilà, ngir gaa yi mbëkk. Waaye nag défenseur kooku nga xam ne mooy Bruges dal di ko yéenee ko ci kang yi. Loolu mooy li nga xam ne mooy benn but bi nga xam ne contre son camp la. Voilà, kon moom mu ngi noonu, mbir mi noonu la dal di tëddee, 3 partout diggante Barcelone ak Bruges. Match bu neexoon comme ni mu leen ko waxee. Daanaka boobu ak match Manchester City bi ñoo doon match yi gënoon rëy ci ngoonu tey ji. City moom matcham bi dañ doon xaar mu métti lool te neex, waaye nag dafa mel ni match ba dafa mujjee yomb ci ñoom, ndax kat ñii di waa Dortmund daal City da ko dégg maam néewal doole li nga xaalaan la woon contre ancien club am, ndax fa la jógee. Waaye nag tey ji 4 buts à 1 la dóor Dortmund. Moom xaalaan moom sax daal dinay dugal 54e biwam, voilà, ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions, li nga xam ne mooy 52 match yoo xam ne joué na ko. Ki nga xam ne nag mooy Phil Foden moo dugal li nga xam ne mooy ñaari bal, ak kooku di Rayan Cherki dal di dugal benn. Noonu la dal di tëddee. Voilà, bu dee Dortmund nag, benn bit bi nga xam ne am nañ ko, Anton moo ko dal di dugal. Moo ngi noonu, 4 bal ci 1. Kon moo ngi noonu, match bu naroon neex la wala bu ñu doon xaar ne dina neex lool, waaye mujjee naa yomb lool ci City. Kon City fi mu ne nii mel ne ni doole ji dellu si na ba mu ngi doxee nu ko neex ci Europe. Yeneen match yi nga xam ne amoon na ci it, bokk na ci ñii di waa Galatasaray bi nga xam ne tey jii di doon football. Voilà, moom itam match bu am solo dal di ci am ndam diggante ma Ajax la woon, 3-0 la ko dóor. 3-0 boobu de, kooku nga xam ne mooy Victor Osimhen moo dugal ñetti yépp. Osimhen daal temps yi mu ngi ci forme. Voilà, ñetti bal la dugal ci match boobule contre équipe boobu di Ajax. Kon Galatasaray moom fi mu ne ni mel ni ay mbiram a ngi dox. Bu ngeen fàttale ko, moo fi dooroon Liverpool bu yàggul. Voilà, moom kon ba tey ji mu ngi continuer di gëm mbir mi. Équipe bu baax la yor nag, ay joueurs yu expérimenté, moo taxit ñu ngi wane seen bopp. Kon tey ji moo ngi noonu, kooku di Osimhen 3 bit la dal di dugal moom kenn képp. Chelsea Football Club moom dafa match nul, voilà, 2 partout digganteem ak Karabakh la woon. Match la woon boo xam ne day Chelsea Football Club amul woon sax dëgg sax mën nañu ko gagné. Maanaam li doon yoot Barça moo ko doon yoot moom moomu di Chelsea, maanaam di ut victoire ñu far la bëgg a dóor. Loolu mooy li nga xam ne moo leen dal, ndax ku ci nekk équipe ba nga dajal jàppoon nañ ne yaa ko mën, waaye mbir mi mujjuloon yomb ci ñoom, ñoom ñaar ñëpp dañoo nul. Chelsea nag match bi nga xam ne am na ko tey ji, biit yi mu am, Estevao moo ko dal di dugal ak kooku nga xam ne moom la ñuy wax Garnacho. Waaye nag ñi gis ne moom sax daf doon dabe, ndax bi nga xamee ne Estevao dugal na, ñooñu di waa Karabakh dañoo dugal ñaar jiitu ko. Chelsea dal di ñëw dabe si ci 53e minute, kooku di Garnacho moo dal di def loolu, muy 2 partout. Jongante go noonu la jeexee. Karabakh nag am na yeneen occasion yoo xam ne amoon nañu ko, comme ni nga xamee ne Chelsea moom it am nay occasion. Waaye li tax maanaam mbir mi doy waar mooy équipe yi ñu doon dajal, ku ci nekk dañoo jàppoon na yaa mën, waaye dafa mujjee jafe ci ñoom lool. Kon moo ngi noonu, 2 partout entre Karabakh ak Chelsea Football Club. Leneen loo xam ne aju na ci match boobu mooy Chelsea dañoo am joueur bu blessé, ñu koy wax Romeo Lavia bi nga xam ne moom ndeysaan ni mu mënee football, mais daal moom day gaañu rek. Yéen bu ngeen bàyyi xel Lavia bi, daaw ak ren li mu tëdd bari na trop. Fan yi rek la dellu si ci blessure bu mu amoon. Tey ji 3 simili képp la football ci match ba, 3 minutes mu daal di toog, maanaam dafa gaañu, ñu génnee ko, kooku di Caicedo daal di ñëw dugg jël place am. Kon moo ngi noonu, xamuñu nag ñaata temps la koy jël balaa muy dellu si, waaye nag comme moom tàmm na li nga xam ne mooy paj mi, ñu toog xaar rek, saa yi ñu ko gisee xam ne dellu si waat na. Voilà, di xaar bis ba muy dellu, ndax moom gaañu rek lay def moom kooku di Lavia ndeysaan, ak ni mu amee talent ak ni mu mënee football ak mën a football moo tax daanaka saa yu wéree rek su ñëwee directement dafay bokkaat ci 11 bi. Waaye blessé na encore, ñu topp mbir moomu ba xam ana fan lay mujj. Barcelone nag tey jii li nga xam ne mooy match bi nga xam ne joué na ko tey jii, daf ci encaissé ñaari bit yu gaaw ci 17 minutes, mu dal di jël 2 bit.
Loolu nag wax nañu ne day taarix la ci histoire Barcelone de, taarix la, ndax ne nañu Barça mosul encaissé li nga xam ne mooy ñaari bal yu gaawee nii ci li nga xam ne mooy taarixam, maanaam ci histoire am, ci li nga xam ne mooy phase de poule Ligue des Champions. Ñu joué phase de poule Ligue des Champions, Barça joué, ñu dugal ko ñaari bit yu gaawee, nee nañu loolu mosul am. Voilà, loolu Fabrizio Romano moo ko wax de, du samay wax. Kon loolu li muy wane mooy ñi waa Bruges seen attaque bi amoon na xarañte lool, te it ñeme woon nañu Barça, ñeme woon nañu ko. Contre attaque yi nag moom yu gaaw la woon, donte ne ñu ngi doon défendre ni mu waree, waaye contre attaque yi ñu doon def na xari woon na téye lool. Fu ñu tëbee rek défense su Barça bi it milieu bi léppay jaxasoo, te nag gone yu gaaw la ñu amoon ci kanam. Yéen a ngi fàttale ko kooku ñuy wax Mamadou Diakhon, nekkoon na France, su ma juumul ci ban club la nekkoon sax, Stade Reims yaakaar naa ne fa la nekkoon at yi. Diakhon mu ngi foofu tey, joué na sax ci match boobu, titulaire mais dugg na. Voilà, moom itam joxe li nga xam ne mooy wàllam ci match bi. Moom it gone gu mën a football la, voilà, 20 ans képp la am, doomu Sénégal la. Ñuy xaar moom itam bés ñëw, ab bisam ñëw, ñu dal di koy woo ci li nga xam ne mooy équipe nationale bi. Voilà, suñuy gone moom jamono bi xaw nañu takku lool ci Europe gi, waaye nag xam nga rek ñi ci ëpp daanaka yeneen dëkk yi dañ leen di jël, rawatina dëkk bu France bi nga xam ne moom bàyyal benn doomu Afrique. Waa mel ne ni gone yu bees yi ñoom xaw nañoo yeew, voilà, ñu ngi def seeni tànneef, naar yaa ngay dem Maroc, ñee di dem Algérie, voilà, ñeneen ñi di dem feneen Cameroun, seeni gone ñoom itam ñu ngi dem di football yi. Kon nag Sénégal moom itam ay goneem fu ñu jaar ñu ñëw teewal ñu, ndax am boo xam ne sañatu ko bañ. Voilà, kon moo ngi noonu. Leneen loo xam ne aju na ci match yi doon am tey ba tey, bokk na ci jogante yi nga xam ne doxoon na ci diggante Pafos ak Villarreal. Pafos dafa dal di pattal Villarreal bu Pape Gueye 1-0. Voilà, Benfica Leverkusen da ko fekki dóor ko 1-0, ñoom seen mbir doxagul. Waaye nag ñu gis Inter de Milan moom dal di dóor 2-1, moom amagul defet, digganteem ak Kairat la woon, dóor ko 2-1. Marseille dañ ko dóorati, Atalanta ko fekki dóor ko. Marseille bi nga xam ne moom voilà dafay dégg maam nekk lu équipe bu mag, waaye nag ba tey ñoom gëmaguñ ne duñu équipe bu mag, ci tur rek la. Marseille loolu nañ ko wax, ci tur rek la nekk équipe bu mag, waaye day bu ñuy xool doole ji ñuy xaar ci moom ak ni seen supporters yi gëmee équipe dëgg-dëgg ak dooleem nag yeggagut foofu. Voilà, Atalanta tey da ko fekk dëkkam dóor ko, ay mbiram doxagul ci Ligue des Champions. Te Marseille bu ngeen fàttale ko balaa ren ji ñaata at joué na te mënul woon am sax victoire ci Ligue des Champions. Kon kooku bu ñu ko jàppee équipe bu mag, xëy na mën na doon équipe bu mag biir France, te ba mu gëjee gagné championnat bi kenn xamul kañ la. Kon kooku aw tur rek a ko ca ba nañ ko wax. Newcastle United 2-0 la dool ñi di waa Athletic Bilbao, 2-0. Newcastle nag mooy équipe boo xam ne jamono bi moom xam na li njool di jëriñ, seeni njool moom amal nañ leen njëriñ lool. Tey ñaari bit yi nga xam ne am nañ ko sax noonu lañ ko dugalee, bali daal day ñaan naaw ca kaw. Voilà, ñoom sax duñ ci am coono, xam nga njool moom bu siggee rek day am, voilà, dal di mbëkk mu dugg. Ñaari bal yëpp noonu la ñu ko duggee ñoom waa Newcastle United. Kon ñoom itam amaat nañu victoire 2 buts à 0. Ñu jeexalee ko Eric Garcia. Ba tey dañuy dellusiwaat ci match Barça bi rek. Eric Garcia bi match bi jeexee dañu ko dégg maam jiital yóbbu hôpital. Nee nañu day dafa gaañu de, ndax njort nañu ne bakkan bi sax amaan na dafa damm. Voilà, amagul lu wóor, mais loolu la ñuy njort gannaaw bi match bi jeexee. Xam nga moom dafa am benn choc bu ma am avant fin match bi, ca loola sax daanaka ci lañ ko remplacé, mu mbëkk bopp beneen joueur belge bi muy wala bokk joueur Club Brugge boobule, moom Eric Garcia. Ci kaw loola nag mu daal di gaañu ci bakkan bi génn. Waaye nag mbir mi nañu dafa mujjee sérieux ba dañ koy yóbbu sax ci hôpital, ndax li ñu njort mooy xëy na dafa damm. Waaye nag loolu comme amaguñ ci xibaar yi wér, ci njort rek la yem, dinañu ko topp, buñ te ni xibaar dinañ ci dellusiwaat. Gars yi, loolu fi gënoon fees, way leen topp Sen Sport 221.